Damay nettali benn histoire. Dafa am benn soxna soo xam ne dafa nekkoon ak boroom këram. Ñoom ñaar ñu dund lu yàgg yàgg yàgg, mënuñoo am ak njaboot. Ñu dem ba si yàgg, soxna si ne ko: "Dama bëgg nga wutal ma rakk, ndax xam naa ne ku baax nga ci man, te ba ñu dalee ba nekk ba léegi amaguñ ak njaboot." Mu ne ko: "Tee ngaa bàyyi noonu rek, yow rek doy nga ma." Chaque jour soxna si di ko ci forcer ba mu ne ko: "Waa baax na, dinaa la wutal rakk." Léegi boroom këram ne ko: "Damay dem ci benn tukki, waaye bu may dellu si dinaa la indaaleel rakk." Boroom këram am fu mu dem dellu si, waaye bu mu ñëwee kër gi ay appartement la. Mu jël benn appartement, dugal fa benn statue, daal koy solal ay yére yu rafet, yu riis, yu seer lool. Bàyyi ko fa, bàyyi soxna ak appartement moom génn. Benn fan rek lañu dox, soxnaam ñëw di jooy ci kanamam. Mu ne ko: "Ana lan ngay jooy?" Mu ne ko: "Ki nga ma fi andil mënatumaa nekk ak moom, ndax booba léegi mi ngi may tàppaas, di xuloog man, di ma saaga ak yu ne." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow moom du ma nangu kenn di la def dara, ndax lu fi nekk yaa ko fi def. Nañ dem nga ma wax ak moom." Bañ demee ba egg, mu jël yar ne ko: "Dóoral." Ba mu dóoree, mu gis affaire yi tisaaroo, ab isat rek la woon. Kon Li ñuy wax ak li ñuy jëf du doon benn.
Muy li doy waar.
Fii bari na fi jigéen ñu naan la bëgg naa wujja, wallaahi dañu lay nax rek.
Xam nga loo gis rek, concurrence da caa baax, te jigéen pour nga xam jikkoom faaw mu am moroomam ci biir
Dafa am solo. Maanaam fii bari na fi jigéen ñuy baax baaxlu, bala ngaa xam ñoom ñooy ñan, ñu wutal leen wujju. Maanaam mën nañoo ree ñi ci kanam, waaye 3 fan, 4 fan, 5 fan, bu ñu xawee wér rek, ñu commencé gis seen bopp, commencé mer. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem bay liggéeyante, naan sama borom kër man lay gën a jege. Ngir lan? Ngir ay affaires yoo xam ne tey loolu dafa waroon a doon lu baax, waroon a doon exemple ci yéen, maanaam ngeen boole famille bi, ngeen dajaloo ànd nekk benn. Waaye léegi wax naa ko, wujje léegi noonoo lañ ko def. Waaw, kee danaan nu ma mën a def ba sama borom kër gën maa jege dinaa ko def. Kee naan nu ma mën a def ba sama borom kër gën maa jege dinaa ko def. Dañuy xelte woo sax bu borom kër seen borom kër bu xasee kee, kee di reetaan, bu xasee kee, kee di reetaan. Maanaam noonoo koo xam ne day mujj yéeme.
Est-ce que tamit góor ñi tamit ci ñoom lay doon, ci ñàkk maandu gi ba tax seeni soxna di féewaloog yooyu?
Mën naa doon ci góor ñi. Waaye parfois yi si ëpp ci jigéen ñi lay doon. Parce que des fois nga gis jigéen, ñaari jigéen ñoo xam ne dañuy nekk si biir kër di sëy. Seen borom kër da leen di yamale. Waaye ñoom ci boppam ñoo dul yamale, ñoo dul yamale, ñoom ñoo dul yamale seen bopp ñoom ñaar. Waaw, ku ci nekk sax da ngay gis sax bu dee borom këram daa jëlee jox kee, jëlal kee jox kee, yamale leen, day gis koo xam ne danaan day bëgg lu ëpp loola noona. Maanaam ngir xaw a défier moroomam.
Mën na àgg sax moom moo koy defal boppam, wan ko ne ko.
Wan ko ne ko.
Man maa la gën a xejj daal.
Waaw, maanaam gis nga nit bu bëggee yor soxna, dafa am nu muy doxee, waaye soxna si it dafa am nu mu war a doxee. Waaw, parce que wax naa ko, sëy ñaar ñoo koy séq. Buñ bëggee mu neex. Waaw, bari na fi ñoo xam ne ñu ngi leen di gis ñu nekk ci biiri sëy di sëy. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon ñu fay ndax ab wujje. Ñaata nit nga fi gis ñu annoncé leen ne dañ leen wutal wujju, ñu daal di tas, dem toog seen kër? Ñaata nit? Du benn yoon, du ñaar, du ñetti yoon. Ngir lan? Ngir bañ ab wujjee. Buñ nekkee ci biir kër gi nekk fa, da ngay gis ku ci nekk danaan dinaa dem wuti loo xam ne tey bu ma ko defee ci lekk gi wala ma def ko ci naan gi, sama boroom kër dina ma gën a bëgg. Fii bari na fi góor ñuy gis ñuy dox, lijjanteetuñ seen famille, xoolatuñ seen famille ci lu ñu nekk. Wallaahi sim dañ leen a bagage ba xamatuñ fan la ñuy taxaw. Jël nañ saafara def ko ca lekk ga, fa muy tëdd am na lu ñu fa des, ngir bëgg rek mu topp ko, ngir bëgg rek mu gën a taxawu.
Mbaa soxna dañ la mere, daa mel yaa ngi feeñal seen secret.
Dëgg la.
Ren xam naa ne dina am góor ñoo dinañ dem di aj seen boppi lal.
Nañ dem aj seen bopp lal yi ñu xool.
Wala ñu suñ leen joxatee lekk ber leen duñ ko nangu.
Lekk yi nañ ko, lu wér laa lay wax. Moo am ci biir kër yi.
Lu am la.
Gis nga Sénégal 100% yi, 100% sëy yi, wallaahi hasimi 80% yëpp am nay liggéey. Boo amee ñaari soxna yi ci ëpp.
Am na ñoo xam ne lañ koy tuddee mooy neexal sëy. Waaye neexal sëy boo xam ne da ngay bëgg mu merekee topp la, loolu ndax neexal sëy la? Nit kay buy neexal sëy da ngay dem daal ne damaa bëgg sama rakk ji man ak moom ñu déggoo ak sama borom kër. Waaye xëcc xëcc ko ci man mu ñëw ci man, damaa bëgg a neexal sama sëy. Sëriñ ba di yàgg-yàgge moom it. Xonjamal la kooku noonu ba xamatul fenn fu muy taxaw.
Waaye nag dafay faral di am lu bari, ndax dangay fekk ki nga xam ne mooy aawo bi yàgg ci kër gi, sonn fa lool, li mag ñi wax naan lekk na fa kaani, lekk na fa leneen, ba soos bi ñëw, yow mi nga xam ne yaa fekkee soos bi nag nga ñëw bëgg ko faa dajjatee. Xam nga ne loolu du ko nangu te du ko bàyyee noonu.
Gis nga sëy, donte ka ne loolu nga wax dëgg la. Ndax des fois nga gis góor goo xam ne jigéen day daj lu ne si biir këram. Maanaam taxawoo ko nu ne. Muy metti mu nekk fi. Mu jekki-jekki daal koy wutal wujju. Fàtte ko topp kooko noonu. Loolu nag mën naa dem ba doon naqar ci moom ba mu def loo ko loo xam ne bëgg koo def. Loolu moom am na. Et waaye parfois it da ngay gis koo xam ne aawo lay doon, boroom këram yaay la koy def. Di ko defal lu ne. Wutal ko wujju teewul mu jox ko place ba mu ko war a jox. Waaye moom da ngay gis chaque jour dafay provoquer ay jafe-jafe, bëgg loolu di am. Waaw. Te pourtant teg na ko place ba mu ko war a teg.
Day am tamit ndax nga takk sa soxna, li war ci yow lépp matalew ko. Am na soxna yoo xam ne télé leen ñor, téléphone, xuloog seen borom kër, lijjanti téléphone am kan lay waxal. Seen borom kër nag bu sonnee ci loolu day génn ci mbedd mi, dem defi leneen, soit mu dem takk andi ci biir kër gi. Yooyu yëpp tamit day indi ay jafe-jafe ci biir kër yi.
Xam nga man duma takk soxna. Ma wàcc. War a dallu. Ñëw wax naa ko, ñëw fekk la ca mbedd ma, nga ne fëx tàllal la say tànk. Sa karaw gaa nga cuqaal, kenn xamul looy nurul. Boo ma gisee sax doo ma jéem a gàttanu, waaye danga may bàyyi nekk ci ay débat yu ñàkk fayda. Bu ma duggee ci kër ga doo sax tal xool ndox mu baax moo xam ne rek ma ko jox ngir ma mën koo sangoo. Man maa dem rottali sama bopp, dem sangu ji. Boo may tegalu reer nopp napp bu baax doo ma ko tegal. Lan mooy sa yitte? Mooy débat ba. Kee la yaay ja joxe ci ngénte la de. Ay waay moom la mu joxe. Wala mooy ay waay moom de moom joxewu fa dara. Loolu moo leen gën a yitteel sëy. Wax naa ko kaaw moo leen gënal sëy. Te nag bu la sa borom kër wutalee rakk nga ne def naa la ma war a def ca kër ga. Ànd ak say xarit di wax wax yoo xam ne amul benn njëriñ, te yow biir na la yow mi wax xam nga ne la nga def la nga war a def defoo ko. Gis nga jigéen buy sëy day neex deret, bari kersa, nangoo liggéey, nangoo liggéeyal borom këram, nangoo tarbiya borom këram. Ñeent yi day dajee ci moom. Jigéen bu bëggee sëy day neex deret, bari kersa, nangoo liggéeyal borom këram, nangoo tarbiya borom këram. Ndax wax naa ko ma ne ni sa borom kër di tarbiya woo ab sëriñam, yow noonu nga war a tarbiya woo sa borom kër. Ndax sa borom kër mooy sa sëriñ te moo la yor sa àjjana.
Te xaritoo sax dafa war a mën a am foofu. Ñu nekk ñaar ñoo xam ne ñu déggoo lañ. Mën na koo taxawee côté baay, mën na koo taxawee côté mag. Ndax loolu tamit lu war a mën a am ci sëy yi la, te day mel ni soxna yee ñoom loolu neexatu leen ci. Ndax fuñ toll bëgg seen borom kër ragal leen moo leen gënal, maanaam ñu nekk ay xarit ak moom.
Ñu nekk ay xeetam ba pare di ko defal li ñu ko war a defal. Waaw, maanaam man li may dem ci sëriñ bi di ko fay 100 000, mu may téel sama jëkkër. 100 000 yooyu noonu bu ma ko defoon ci sama borom kër, sama borom kër nopp ma. Wallaay ansim. Waaw.
Macha Allah. Ayca, xam naa li des ci waxtu bi nag bariwut. Ndax suñ toppee waxtaan bi rek dinañ daal di xaabaabal. Ayca, naka nga gisee léegi télévision yi? Ndax dañ ciy faral di gis série yoo xamante ni si théâtre yi dafa yàq ndaw ñi, te da ngay rusa sax toog ak say waajur wala koo xam ne kilifa la ci yow di ko seetaan. Loolu moom lu war a continuer la ci réewum Sénégal boo xam ne 95% yi musulman lañ, wala daal ñoom xamuñu ne daal day yàq ndaw ñi wala?
Wax naa ko ma ne ay ndaw yu réer topp ñi leen di nax, fàtte li leen di jariñ. Kuy wax dëgg ñu ne li ngay wax sa yoon nekku ci. Kuy wax ab safaan ñu may la doole ne la yaay ki war a wax dëgg. Maanaam loolu ci jeunes yi la jiitoo. Ndax da nga fi gis série boo xam ne dalay wóor ne lii nii tey du yoon nit ñi di ko seetaan ci réew moo xam ne réewum Sénégal mi nga xam ne réewum diine la. Comme ni nga ko waxee, nga xam ne ñi ëpp ay jullit lañu. Waaye déedéet, duñ ànd ak nit ñi nga xam ne ñoo koy xeex pour xeex loolu mu jóge fi de. Waaye dañ naan ku bëgg a seetaan nga seetaan, ku bëggul nga bàyyi. Am na lu gën a ñor loo war a wax lu bokkul ak lii nii.
Ba pare nag ne la sa simple yemale ko fa. Mel na kooka la muy xeex daa doon loo xam ne lu baax la lu ñu war a seetaan. Waa tey lu bon li buñ ko fi bàyyee, nit ji di ko xool muy law, nga naan ki war a seetaan na war a seetaan, day dem ba nga xam ne ki wut a seetaan sax mën naa xool ba mujj seetaan. Lay doon lay jariñ nag ñu teel ko fee jëlee. Mais déedéet, ñoom ci boppam ñooy taxaw dëgg ne lii warut a deñ. Dem sax ba nga xam ne ñi koy xeex dañuy mujjee xaw a ragal ci li ñuy xeex. Ndax dañuy gis ne bu ñu xeexee loo xam ne mooy dëgg gi, li ñu war a li ñuy xeex mooy dëgg, da ngay gis ñëpp dañ leen di attaqué naa ne li ngeen di xeex amul benn njariñ, am na leneen loo xam ne war ngeen ko xeex lu bokkul ak lii nii. Et pourtant xoolal la ñuy xeex lan la mën a jural réew mi. Waa soble bu nëb ndax mënut a dem ba yokk ba nëbal soble ya nekk ca saako ba yëpp. Pomme de terre bu nëb ndax mënu ko. Léegi nag buñ bàyyee loola di def ndànk ndànk ndànk, muy dem di dem di dem di dem di dem, ana lan la ñu mën a jural? Dafay am benn série boo xam ne dafay amoon, mu tuddoon Maîtresse d'un homme marié. Ñu amoon ay mbir yoo xam ne amoon na ci benn production boo xam ne moo ko taxawaloon. Mame Makhtar Gueye waa Jamra di ko xeex. Ma gis jeunes yu bëree bari dañoo taxaw ne li muy xeex amul benn njariñ. Ki bëgg a seetaan na seetaan, ki bëggul a seetaan mu sappe. Ñu bàyyi pompe bu nëb boobu noonu di nëb di wàll yeneen yi. Waaye ñaata vie lañ doon gis ñu koy am ci seen scène boobu noonu? Nga xam ne yaakaar naa mooy série bi nga xam ne moo fi njëkk am ay vues yu toll noonu, ay millions vues buñ ko bu buñ tegee série boobu noonu. Waaye nag am beneen production bu jug taxaw daal ne nag ñu nit faaw ñu def comme ñee la ñu def lu ko raw ngir ñii mën ñoo seetaan. Ñoom it daal di indi série bu tudd Infidèle.
Ki ko moom sax yëkkati woon na ci ay kàddu yu xaw a doy waar.
Léegi nag nga gis kon concurrence bi mi ngi commencé ci wàllum mbon gi. Lan moo ko waral? Bës nañ lee ba mu jàll. Parce que ndaw ñi taxaw nañ ni lii du dañ. Ñii am fit ñoom it andi loo xam ne carrément arrangé wul réew mi. Côté 2010 tey ñun nii ñuy doxee ak côté 2021 bi ndax bokk nañ. Li ko waral li ci ëpp, bu ñu waxante dëgg te Yàlla rek a tax, série sénégalais yi ci la bokk.